7 waxtu toftal 30 simili ci télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaaru marax yi. Dina bokk ci li ñu waxtaane tey lu waaju ci wàllu njàng meek njàngale mi ci yenn école yi fii ci Ndakaaru. Nag doxantu nañ fa tey, xool rek ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi, nag la ñu waajale li nga xamante ne mooy rentrée bi. Bokk na ci école primaire Mamadou Diagne ca Ouakam ak itam ca lycée Ngalandou Diouf, di ñaari école yu féete fii ci capitale bi. Bu ñu waxee ci mbëkk mi ak li nga xamante ne moo aju ci immigration clandestine wala tukki bu lewul, bu ñu nee ak sunoor nag, xel yi day dem ci bët gànnaaru réew mi, foofee ca diwaanu Saint-Louis ak li ko wër. Ñu ne nag jamono ji askan wa mettitlu nañ li nga xamante ne noonu la fa mbir mi tëddee, ndaxte boo jàpp li nga xamante ne mooy Saint-Louis, Matam, Louga, ñu ngi def kem kattan rek ngir fexe ni ñuy dàkkale boobule tukki bu lawul. Jamono jooje nag ñi nga xamante ne ñoo féete foofu tamit ci kanalu Jànxalaar ñàkk nañ ci seen doom, ba tax rek ñuy sàkku ci kilifa yi ñu xool matuwaay yi ñu jël rek ngir mën a dakkal li ni mel. Dinañ wax tamit ci leneen loo xamante ne rek dafa aju ci li mbas mi di coronavirus ak tolluwaayam jamono ji ci réew mi. Dinañ wax tamit ci tolluwaay bi nga xamante ne ñu ngi waajal jamono ji lu aju ci gàmmuwaat foofe ca diwaanu Kaolack. Mbokk yi, li mooy li gën a fës ci xibaar yi. Boo leen taaxirloo tuuti ñu yaatal. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaaru marax yi. Niñ ko waxee woon ci ponk mi, dinañ wax nag lu aju ci njàng meek njàngale mi ak ubbite l'école bi. Ñu ne nag ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi, ñoom lañ doon dalal foofee ca école Mamadou Diagne nekk ci Ouakam ak itam ca lycée Ngalandou Diouf. Nee nañ noppi nañ rek ngir dalal ngone yi nga xamante ne ñoo war a ñëw ngir sàkku ji xam-xam lu aju nag ci mbas mi di coronavirus. Nee nañ dinañ jël bépp matuwaay bu ñu leen laaj rek ngir mën a dakkal boobu la xeex. Li nga xamante ne rek mooy seen njàqare wala seen tiitaange rek aju ci distanciation sociale, maanaam nees fexe ni ñuy tooge rek ba xaw a soriwanto, bu ko defee wàllante moom du ci mës a juddu. Fatou Bintou Konté ak Coran Laurent Mendy ñoo doxantu woon ci ñaari l'école yooyu.
Ibra Ngom, directeur bu bees la fii ci école bi ñuy wax école Mamadou Ndiaye nekk fii ci Wakaam. Tey ci alxames bi nag, jàngalekat yi ci la ñu ubbi seeni l'école. Mu ñuy xamal ni ci l'école bi lee ñëpp teew nañu.
Neen tey enseignants yëpp ñi nga fa, daanaka ñett ñoo ñëwagul te yéexagut si 14 yi ñuy xaar. Daanaka lépp yemb na pour ñu commencer xaar élèves yi ñëw.
Fii ci lycée Galandou Diouf, censeur bi it loolu la ñu xamal ne lépp yemb na, ba tax ni sax moom jàpp na ni bu ndongo yi dellu si waatee ci alxamis bi ñuy dëppmal, mën nañu door li nga xam ne moom mooy jànk bi li.
Ñu ubbite jàng bi sa passé woon na ci jàmm ak salaam. Di professeurs yi ñëw nañu jël seen ay emploi du temps, jox nañ leen ni ñu leen war a jox. Élèves yi ñu ngi inscrit normalement. École bi nettoyé nañ ko, dindi nañu saleté yi. Le matériel est en place pour le bon démarrage bu normal. Et je crois que fii une semaine bu neexee Yàlla, cours yi dina mën a commencer bu élèves yi ubbee le 12 bu neexee Yàlla.
Li jëm ci wàllu mesure barrière yi, école yi fas yéene ko respecté.
Dañuy jéem a ndaa sensibiliser sunu collègues yi, parce que am nañu ay personnel boo xam ne ñoom ñoo moom la ñuy utiliser pour affaire protocole sanitaire bi.
Matériel bi yëpp daanaka yemb na, sauf masque yi. Masque daal nañ am problème. Masque yi, élèves yi amaguñu masque. Dañuy woo parents yi ñu jàppale ñu jàpp si ñoom it seen wàll. Élève bu nekk ñu préparé ko ñett ñett masque lavable.
Li ci xaw a métti rek moom moo di distanciation sociale bi nga xam ne dafa fas yéene jafe, ndax ci public bi classe yi élèves yi dañuy faral di bari lool.
Xaw ñu bëri, dañoo bëri car macha Allah, ndax effectif yu bëri si école yu bëri dépasse na 60 élèves, 60 élèves. Kon ñu toog par ñaar sax du mën a ne ndax école, ndax li yoon mooy ñu toog par ñaar bu doon temps normal asama temps Covid nga xam ne par ñett nañ am ci classe yi. Distance yi moom dina naqaree respecté, dina naqaree respecté parce que mënuñu tas classe yi ndax amu jàngalekat.
Li ci nekk rek mooy bi ci gën a xaw a jafe rek mooy affaire distanciation bi. Et là, je crois que élèves yi dañu passer en masse et ce qui fait que on pourra pas avoir des effectifs yu ndaw.
Gannaaw ba ñu toogee 9 weer, tey nag ñu ubbi seeni l'école, fas yéene delluwaat ci li nga xam ne moom moo di classe yi lee jàngal ndongo yi lee, naam bu fekkee sax ni feebar bi ba tey jugewu fii mu di coronavirus.
Fatou Bintou Konté, bu ñu jógee foofee ca lycée.
Yooyu nag dañuy wutali foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ni ngeen ko xamee, COUD am na njiit lu yees, kooku di wuyu ci turu Maguette Sène, mu wutu Ablaye Sow bi fa nekkoon. Ba tax na rek ndongo yi fekk féete foofee ca université ba nag ñu ngi sàkku rek ñu wéyal liggéey bi nga xam ne ñi mu topp si ñoom wéyal nañ ko boobaak léegi. Lu aju nag ci ni ñu leen taxawoo ci wàllu lekk ak naan ak itam màkkaan ya ñu yokk ko, bu ko defee rek jafe-jafe yi ñu doon nemmeeku ci wàllu logement ñu jële ko fa. Dañuy teewlu ñenn ci ñoom ci micro Aminata Mbari Sow.
Xoolal université ni mel léegi par rapport ak ni meloon, changement yi, nouveau bâtiment yi ñu fi gis, defaraat campus social bi. Étudiants yi génn gërëm ko bi muy dem. Loolu yombul, ñeneen jaar nañ fi te amuñ fi loolu.
Na xool ci ku fi jógee rek. Moom su xoolee ci ku fi jógee rek, xam naa ni moom dina perfectionner, ndaxte kooku moom, bon, peut-être en Afrique aussi bien travailler c'est l'exception, mais DG boobu soo gisee nuñ ko kiiyee, nuñ ko gàntale, nuñ ko nan lañ koy waxatee, manifestation ak engouement bu fi am rek, da ngay xam ne liggéey na. Te boo xoolee environnement université bi di nga ko xam.
Côté étude tey, logement yi luñ war a mën a xoolaat la, mën a loger, def le tout ba mën a loger le maximum possible d'étudiants. Waaw, parce que étudiants yu bëri soo seetloo tey loger wuñ fi. Man mii di wax ak yow loger wu ma université. Voilà, am na ñu peut-être am naa opportunité boobu, am naa chance boobu, mais ñu bëri amuñu chance boobu. Village la ñuy jóge ko ñëw fii jàng si, xam ne yaakaaruñ fenn fu dul université. Kon nag nañ fexe di loger le maximum possible d'étudiants.
Y a des étudiants yoo xam ne peut-être dina ñëw fii, duñu am fu ñu nekk. Pour mieux xoolaat codification yi daal, pour yenn étudiants yi nga xam ne amuñu fu ñu nekk, ñu jéem leen a loger, parce que day metti si ñoom daal.
Dañuy souhaiter même mu descendre sur le terrain, mu xool le vécu quotidien. Des fois da ngay gis des étudiants s'entassent ci biir, dañuy tàncaloo ci biir chambre yi quoi, tellement que dañuy bëri. Mais peut-être am nañu yaakaar mu àggali li ko fi li ki commencé quoi, parce que pavillon yi nu ñu gën a bëri, comment dire, nu ñu gën a bëri kii avantage étudiants yi ci par rapport logement yi day gën a kii quoi.
Bon, par rapport ak nourriture bi surtout, c'est étudiants yi dañuy lekk, da ngay lekk doo xam ceeb bi fu mu jógee. Après sa biir day métti, doo mun concentré si jàng bi. Ça pose beaucoup de problèmes, surtout am na élèves nga xam te ne c'est juste bu dul ceeb cité bi, amul feneen fu ñuy lekk. Donc ce serait bien que ñu améliorer côté boobu noonu.
Ñu wax ci mbëkk mi ak jafe-jafe wala fitna yi mu jur foofee ca diwaanu bët gànnaaru réew mi, ba tax ñu koy duppee Lac Nord. Loolu nag jàpp Saint-Louis, Matam ak li ko wër. Ñu ne nag ñu bëri ñàkk nañ seen bakkan, ba tax na rek takk der yi ñu ngi def kem kattan ngir dàkkal li nga xamante ne mooy tukki bi lawul boobu jural doom yooyee ay jafe-jafe. Ousseynou Diop, Habib Seck ci liggéey bi.
Mbëkk mi mu mel ne dafa gën a takkarnaase, xale yi di dem ci Espagne. Mu mel ne kon loolee jafe-jafe la, ñeneen ñi sax di ca faatu. Ngir nag loolee ñu mën ko taxawal, tax na ñi nga xamante ni ñoo yëngatu jëm ci wàllu yoon, di procureur wala boog ñuy ay juge d'instruction, amal ndaje bu ni mel.
Phénomène boo xam ne bii ñëpp a ko seetlu ci dëkk bi, ci li ñu naan trafic de migrants wala émigration clandestine. Xëy na li yaatu na sax, mais li ci gën a fës ci jamono yi moom mooy xale yi jël ci gaal yi di dem. Waaw, loolu nga gis ak chaque jour mu am ñu ci dee, ñuy dee sax xëy na ñi xamuñu leen ñëpp.
Ndaje bi tax na procureur général bi ne ci wetu cour d'appel bu Saint-Louis daal di xamle ni jamono jile mbir mi dafa gën a takkarnaase, te kon force rek ñoo ndi ay pexe yu yees.
Ci wàllu justice war nañoo toog xool nan lañ ci mën a defee suñu wàll ba nga xam ne daal peut-être musiba bi ñu arrêté ko.
Ci Sénégal nag, candidat yi ñoom gën nañu bare ndaw ñi di jëm ci fële nga xamante ni mooy tugal. Ngir mën a xeex lu nu mel, ñi nga xamante ni nag ñooy candidat yi moom kenn mënu leen teg daan, waaye ñi leen di jël di leen yóbbu ñooñee daan ba day gën a diis. Procureur yi nag ak acteurs judiciaires yi ni kon yeneen i pexe war nañ ko mën a amal.
Dafa nekk loo xam ne lii xëy na acteur justice bi, procureur yi ak juge yi ak policiers yi war nañoo mën a toog di waxtaan, di xool ba mën a gis mbir mi, ñan ñoo koy organiser, ñi koy organiser fan la ñu làqatoog yooyu yëpp, ba nga xam ne dañ koy comprendre. Buñ ko comprendre, xam ñiy dem, kañ la ñu dem ak fu ñuy jógee ak ñu leen di yooyu, moom mooy permettre sax ñenn ñi ñu mën leen a sauver.
Ndaje bi nag, procureur ak juge d'instruction yu bare daan nañ ciy teewee nekk ci diwaan Ndar Géej. Mëbët bi mooy fexe lu jëm ci wàllu jafe-jafe immigration clandestine bi ñu mën ko daal di arrêté, waaye teg yenn ci jafe-jafe yi nga xamante ni dañ koy nemmeeku ci frontières yi.
Ousseynou Diop. Ci jamono jooju nag, commune bu Gandiol ñàkk nañ lu toll ci 11 nit di seeni doom ñu fa cosaanoo. Loolu nag tax na ñu jóg rek di sàkku ci kilifa yi ñu ubbiwaat canal bu Njàllaxaar bi nga xamante ne doon na may gone yi wala ndaw yi ñu gën a yëngu bu baax a baax ci lépp lu laale mbay mi. Bu ko defee rek ñooñee mën a am ci lu ñu jàpp ba dootuñu xalaat li ñu mel. Dañuy teewlu Abdou Sène, mooy président dental, ci micro Ousseynou Diop.
Am na ñu fi gaanu ci doomu Gandiol lañ, mais mëntuñ toog Gandiol parce que Gandiol amatuñ fi lu ñu liggéey. En tant que kenn mënul wax dana arrêté clandestin ci Gandiol en tant que Gandiol amul ndox pour ñu mun a liggéey seen biir Gandiol. Génn Gandiol gën a soxla tey mooy canal bi ñu dugg ci Gandiol, ndax ñun xale yi boo gisee ñuy dugg ci gaal yi ñuy rey seen bopp, dañu amatul ndox bi ñu liggéeyee. Te Gandiol amuñ lu dul mbéy. Sàmm la ñu amoon, sàmm dem na bay leen parce que àll bi mayitu ko. Ñun léegi béy la ñu am. Léegi nag mënatuñu béy ndax ndox bi nekkatul. Dem nañu ba tey képp ku fi dugg tey sax nga duggal sa mbéy da ngay perte, parce que boo béyee, boo fi defoon million nga béy, boo paree doo ci amaat la, doo ci amaat sax 50,000. Loolu tax na Gandiol nit yi ñu ngi karu di dem te Gandiol ndax ni ma ko gisee mëntuñu toog fii ndax amatuñ liñ toogee. Bu ñu dimbale woon canal bi ñëw ñu am ndox dugg suñu àll bi liggéey, loolu kenn dootul génn Gandiol. Lii daal mooy problème Gandiol.
Ñu desandi ci wàllu mbéy mi, dem ba foofu nga xamante rek mooy Fandène. Askan wa nag am na ci ñoo xam ne coow juddu na fa bàyyeekoo ci coowal suuf. Loolu nag tax rek ñuy sàkku ci kilifa yi, rawatina ñu fete ci municipalité bi, ñu gën a dëggal seen bopp, ndax nee nañ rek dafa am ay promoteur yoo xamante ne dañu bëgg a salfaañi seen suuf soosu nga xam ne rek ci la ñuy sukkandiku ngir mën a am ci lu ñu jàpp. Cheikh Anta Diop Seylatir doxantu woon nañ ca diwaan ba.
Daanaka njombe naroon am ci dëkk bi di Mbayeen Pël, nekk ci commune Fandène. Askan wi de ñoom ñoo jógoon ràngaay yor seeni jaasi ne kenn du dugg ci dëkk bii de di ko natt. Dañoo jox ne baaraamu tuuma maire bi ñoo lëkkaloo ak ay promoteur, ay géomètre ngir jël suuf si am ñeneen ñu ñu ko jox.
Depuis suñuy maam fii lañu juddu, fii mooy suñu cosaan, kamuy feneen fu dul fii. Fii nag dafa am ay maire yu bari yu fi jaar. Augustin mii moo ci mujj. Suñu àll benn la wax de koy natt dëkk jaay ba ci suñu biir kër yi. Ñun loolu dañoo ko mos a nangu. Burki démb la fi yebal ay nit yu sis rikka ci moom gàddu ay ngannaay.
Nay Jaba mi nga xamante ne moom moo yor kàddu jigéen ñi ne nag dëkk bi de daanaka dañ koo soofantal, du dara loo xamante ne def nañu ko fa.
Amuñu ndox, amuñu courant, amuñu yoon. 4 heures du matin lay jigéen ñi di jóg seen kaw lal yi di dem wuti ndox. Mbayeen Pël moo ngi nekk ci centre Fandène. Jaayaan moo ñu wër, Kër Njuur, Kër Lika, Njam Njor ba Kër Mamaram, Càlle ngi nii, Kër Assane Ndiaye, fépp am courant sauf Mbayeen.
Nee nañ képp ku dugg ci dëkk bi daa ko diggaale ak ñoom te gar nañ ci sax seen bakkan.
Ñoom seen maam dañu ñëwoon dëkk fii, ñun suñuy maam dañu ñëwoon dëkk fii. Ñoom li ñu moom ci suuf si jël nañu ko, li fi des ci suuf si ñun ñoo ko moom. Bu fekkente ne nag gàddu ay fetel di wax ne maire moo leen autorisé pour nañu ñëw fokkati suñu suuf, loolu bañu ñu ci dee.
Martial Ndione di secrétaire municipal bu Fandène, jege lool ministre Augustin Tine, nee na armam bi de li tax mu yoroon ko dañ ko doon songu, moom moo tax te da doon aar boppam. Waaye nag suuf si ñuy wax ne dañ koy jël, kenn jëlu ko. Ay projet lañ fa bëgg a def te projet yooyu dinañ ci waxtaan ak askan wi ngir ñu mën koo bokk.
Cheikh Anta Diop ca diwaanu Thiès ak li ko wër del si fii ci Ndakaaru wax ci mbas meek tolluwaay bi. Ñu ne bésub tey ji nag daanaka lu toll ci 68 kese ñoo nekk ci l'hôpital yi amee doomu jàngoro jooju. Ñu ne ay résultats yi ñuy rafetlu la ba tax rek ñuy gën a soññ ñi nga xam ne ñooy yëngu ci boobu le fan ñu def kem kàttan ngir jële fi li ni mel. Ci loolu nag 8 nit ñoo amee doomu jàngoro ji di ay cas communautaire. Leneen li ñu mën a jàpp rek, amul kenn ku ci ñàkk bàkkanam gannaaw mbas mi di coronavirus. Dinañ ci gën a ñëw, gën a yaatal ci xibaar yi di ñëw. Dañuy wax ci wàllu diine ak gàmmu gàmmuwaat ñu koy amal ca diwaanu Kaolack. Foofe nag mouvement bi ñu duppee SOS 100 de Kaolack amal nañ ci ay matuwaay. Li ñu bëgg rek mooy lu aju ci wàllu accident yi, def kem kàttan tamit ngir wàññi ko, baaxee tamit ñi nga xam ne rek ñooy ñi ci xamante ne mënees nañu am ci ay jafe-jafe ci wàllu deret. Bés bu loolu yegsee rek ñu mën la taxaw foofee ca Medina Baye. Lu ñu mën a jàpp rek, ñu ngi waajal xew-xew boobu ci teewaayu Xaali Jàmme ak Ibrahima Jàmme ak Fally Gaye.
Waajal lépp lu xeetook accident ci gàmmuwaatu Medina Baye bile moo waral kuréel gi ñuy duppee SOS Sang daal di mobiliser ay ndawam, amal don de sang, maye deret.
Bëri na ñoo xam dañ fi ñëw di fi gàmmoo lu bëri, te ci li nga xam jotoon nañ ko dund ci at yi jàll, gis nañ ni léegi dañuy toll foo xam ni dañuy am ay jafe-jafe ci wàllum deret ci malade yi ñoo ci am, ndax ci mel ni yenn événement yoo xam dañ ci am accident yi. Ñaan ñu ko, waaye di naan fàggandiku day gën bàyyi ba mbir mi bett la.
Cérémonie maye deret bile nag, ñu jàpp ne ñëw na ci waxtoom, ndax lii di banque de sang bu hôpital régional bu Kaolack, li fa nekk doyul.
Situation banque de sang Kaolack mooy situation bi nga xam moom mooy yeneen banque yi de sang yi ne ci yeneen hôpitaux Sénégal yëpp am ci wàllum jafe-jafe deret.
Mobilisation bu am solo nag gis nañ ko ci don de sang bi ndax étudiants yi nekk ci CRF bu Kaolack ak ay sportif ñëwoon nañ pour maye deret.
Dañ koy faral di def parce que aussi souvent même à l'hôpital on a un groupe boo xam dañoo am benn groupe boo xam ne nii même à l'hôpital su ñu amee benn cas urgent, dañuy lancer ci groupe bi qu'il y a un cas urgent, benn personne volonté wu signalé wu na je suis du groupe tel, ñu xool groupe bi nga xam ne moom méngoo ak malade bi nekk hôpital, sur le sang ñu convoyé ko mu dem hôpital def don de sang bi.
Waaw, ñun waa Ligue Taekwondo bi tey dañ fay ñëwoon fii pour si don de sang bi pour maye.
Ay poche yu bëri nag daal dinañ koy collecté jamono ji nga xamante ni waa sapeur pompier enregistré nañu lu mot 21 accident yu nga xamante ni ay doomu aadama yu bëri bëri ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu, ñaar ci ñoom ñàkk seen bakkan.
Ibrahima Diamé, dañu desandi ak yow wax ci caricature wala photo wala nataal yi nga xam ne dafa dul wormaal ki nga xamante ne moom lañ ci def ci jamono ji nag ñu tuddoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba taxoon mu jur coow lu bëri ci àdduna bi. Ci loolu nag Cheikh Tidiane Alioune Cissé àdduna ci micro Ibrahima Diamé rek di ñëwaat ci loole mu ñaawlu tey sàkku tamit di képp jullit mu taxawee ni ni mel.
Kon ñooñu nga xam ne dañoo manqué bay dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Baay daan na wax ne weddi fi mu nekk nii wéy na. Mu ne liñ daan tontu ñu daan weddi itam wéy na. Fi mu ne kuy weddi wala ngay wax da nga yàq say wax rek, waaye du wàññi yonent bi dara, te du wàññi julli ñi dara, du wàññi lislaam itam dara. Ndax foofu mu dëkk rek, France gam dëkk moom, ci waxtu yi muy def loolu rek, 14 nit ñoo xam ne ay tubaab lañ ni moom dugg nañ ci diine lislaam pour wan ko ne li ngay wax ni du dëgg. Kon nag moom ay doomi réewam ñoo ko tontu bala ko ñeneen di tontu. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla dimbale diine lislaam te dimbale jullit ñi fu ñu mën a nekk ci àddina. Yàlla na Yàlla wattu Sénégal, yàlla na Yàlla aar Sénégal. Mbas mi nga xam ne moo leen jëfurloo sax ba ñuy wax, yàlla na ko Yàlla demee ci Sénégal, yàlla na ko Yàlla demee ci réewu lislaam yëpp, yàlla na ko Yàlla demee ci àddina bi yëpp sax, yàlla na ko Yàlla demee. Ndax Baye daf doon wax ne man bët bi may xool doomu aadama, kenn du ko xool doomu aadama di ko bañ, moom bañul kenn. Mu ne jullit beeg ki du jullit ak ñëpp la bëgg. Ndax mu ne li tax mu bugg doomu aadama yëpp ba bëgg na ki nga xam ne sax jaamuwul Yàlla, ndax mu ne nam namu Yàlla moo ko indi ci àddina kooku. Waaw, ay jullit lañ yoo xam ne jéemuñoo lor kenn, jéemuñoo fitnaal kenn, jéemuñoo xeex ak kenn. Te yonent bi waxoon na ne jullit mooy koo xam ne nit ñi mucc nañ ci sa làmmiñ, mucc ci sa loxo, loroo ci kenn ci sa làmmiñ, loroo kenn tam ci sa loxo.
Cheikh Tidiane Alioune Cissé mooy imam bu grande mosquée bu Medina Baye. Ñu desandi ci mbiru caricature wala photo yi nga xamante ne dafa dul wormaal kiñ ko def. Keneen ku ci àddu di Maam Dame Ndiaye, mooy coordonnateur collectif bi xamante ne moo ëmb jullit yi. Ñoom nag nee na daawlu nañ ko bu fépp ñaawlu mën a yem, tey sàkku rek ci ñi nga xamante ne mooy samedi bi ñu dëgmal ñu tase foofe ngir naqarlu ko, xamal kilifa yi ne neexu leen benn yoon. Ñu teew lay kàddoom ci micro Fatima Touré.
Bu yàgg ba tey yenn réew tugal yi dañoo taxaw tem siñ fang lislaam, fas yéene découragé jullit ñi ci nekk jullit, mais découragé leen ci seen yonent. Jamono ji ñu toll nag, li tax mbir mi gën a garaaw mooy ay kilifa dañ cee dugal seen loxo, te mooy ay njiitu réew. Mën naa cee tudd njiitu réewu France. Bu loolu amee, mbooleem julliti àdduna bi taxaw tem ne duñ ko nangu. Su ci li Sénégal bokkut dana jaaxal ñépp, ndax Sénégal moom fekke boolewu ko ci, daf cee bokk. Ñu fas yéene taxawal bis boo xam ne Fii lay doon ci Ndakaaru, fële ci Colobane, place de l'Obélisque, ñu daje fa samedi le 7 novembre bu 10 heures ci suba jotee. Loolu mënuñ ko ñàkk def ndax dañoo bëgg a xamal président France ne ko lii du jàll. Dëgg la, xeeb na taxawaayu ak njabootam wala taxawaayu lenn ci njabootam ci liñ bëggoon a tuutal lislaam ba kenn du nekkati jullit, ba tax mu dugg ci géew bi.
Jeexale ko mbiru kaaraange ak fii ci Afrique sowu jant, ci bërëb boobu wala zone boobu ñu duppee Sahel. Ñu seetlu nag mooy yenn saay da ngay am ay fitna wala xiroog ŋaayoo yi nga xamante ne yenn saay dañ ci tudd xale yi, ba tax na rek waa Africa Jom Center ak Konrad Adenauer amal nañ ci ab lël. Li ñu bëgg rek mooy gën a waxtaan, xool matuwaay yi nga xam ne noonees la ñu war a taxawee ngir gën a ñaax xale yi, bu ko defee rek li ni mel ñu bañ ci dugal ci seeni loxo benn yoon. Du ñàkk ñu ñëwaat ci bu baax a baax ni mu gën a yaatoo ci xibaaru français yi. Ñu jeexale kook ak Ibrahima Sène, moom nag mooy njiital CNG, di kuréel boobu di saytu lépp lu aju ci wàllu làmb fii ci réew mi. Kookee nag nee na fas na yéene liggéey ci boppu kuréel boobu ànd ak équipe am loolu nag 2 at laata rek ñuy dem ci li nga xamante ne mooy fédération boo xam ne ci lépp lu laale làmb ci loole la ñuy yëngu. Soxna Aram, yegg si nañ ci cappaandaw mi, ma bàyyi la ak sëñ bi Dia ngeen doxal ba ci kanam.
Jërëjëf Ibou Diouf, docteur.